Jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner boo noppee.
Waaye ba ñu delloo Koofa, ñoom ñoo ñu dàq lañ fa dajee ku ñu wax al Muxtaar, Muxtaar ibnu Abi Ubayd as-Saqafi. Waaye mu xamal leen ni leen yéen a nekk ci dëgg, te it danaa taxaw taxawaayu Suleymaan ibnu Surat, te it Useynu moom ñi ko reyoon dees na leen rey, te it bañu ma ci dara.
HDP et religion.
Noonu ci atum 66 ci la Muxtaar ibnu Abi Ubayd moomu daldi dem Koofa nangu ko ci Ibnu Mutia ma fa nekkaloon Ibnu Zubayr, daldi tàmbali nag di lijjanti ñi reyoon Xuseyn, ku mu ci jàpp rey la. Man la ko toppe ba rey Ubaydullah ibnu Ziyad mi nga xam ni moo jiite woon, moo joxe woon ndigal li, moo doonoon kilifa ca Koofa jamono ba ñu rey Xuseyn, te moo leen joxoon ndigal li. Te mooy li ma waxoon léegi, mooy arme boobu nga xam ne moom la Marwaan yebaloon ngir ñu nangu si Koofa, te ñu ñëw ba ca yoon wa ñu daje fa ak arme tuub way tuub yooyu te Suleymaan ibnu Surad jiite woon ko. Ba ñu leen gañee dañoo jàll. Wax nañu ni daje nañu ak seen ñu ñu amee ak noonoo ci yoon wi, ba kalewu nañ ci yoon wi lu mat at di xeex ak ñoom doog a jàll si. Bi ñu jàll see nag ci la Muxtaar moom yi yabal ku ñuy wax Ibrahim ibnul Ashtar, mu dajeek Ibnu Ziyad, ab xeex bu tar jox seen diggante, waaye foofu la reyee moom Ibrahim, fa la reyee Ubaydullah ibnu Ziyad ak ab lim ci ñam àndaloon, dagg seeni bopp yet ko Muxtaar. Noonu Muxtaar yeble ca Shimr ibnu Dil Jawshan mi nga xam ni moo jiite woon arme ba, moom itam moom mi jiite woon arme bi reyoon Xuseyn te bokkoon ñi doon soññe ci rey yi, moom itam ñu rey ko. Noonu Muxtaar yeble ci Xawli ibnu Yazid al Asbahi, te mooy ki daggoon bopp Xuseyn bi ginnaaw bu mu daanoo, moom itam ñu andi ko ci Muxtaar, Muxtaar digle ñu rey ko lakk ko. Noonu Muxtaar yeble ca Hakim ibnu Fudayl. Hakim ibnu Fudayl moom mi moo rekki woon Abbas ibnu Ali ibnu Abi Talib bis bañ reyee Xuseyn, waaye moom itam bi mu yónnee ci moom ñu jëli ko, ña ko jëli woon jëkk muy agsi lañu ko rey ngir ragal ay mbokkam def intervention. Noonu Muxtaar yeble ci Yazid ibnu Warqa, te moom itam Yazid ibnu Warqa moo rey Ubaydullah ibnu Muslim ibnu Haqil, waaye moom itam ñu sànni ko ay fet ak i xeer ba mu daanu ñu taal ko.
HDP et religion.
Noonu Muxtaar wër Sinaan ibnu Anas, moom itam da daan woote ni moo rey Xuseyn, waaye ñu fekk mu daw dem Basra, mu màbbu këram. Muhammad ibnu Ashas dafa dawoon dem ca Musab, moom itam Muxtaar digle ni nañu màbbu këram tabax fa kër Hajar ibnu Adi, ndax moom itam Ziyaad moo màbboon këram, kon nañ màbbu këruk Muhammad ibnu Ashas te tabaxal fa Hajar ibnu Adi kër. Noonu Muxtaar yable ca Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas mi nga xam ni moo doonoon kilifa ak arme bi, moom itam arme bi ren Xuseyn, Noonu la fa yable ñu rey ko, dagg bopp ba andil ko ko. Wax nañu ni rey nañu ci waa Koofa ci ña fekke woon reyu ko Xuseyn lu mat 240 ci ay nit. Ginnaaw bi nag lañu rey Muxtaar. Muxtaar ñi ngi ko rey ci loxol mbooloo mu ànd ak Musab ibnu Zubayr ma Abdullah ibnu Zubayr tegoon foofee ca Basra, mu nekk fa kilifa ginnaaw bu mu follee Xaaris ibnu Abdillah. Moo tax ku ñuy wax Abdul Malik ibnu Umayr wax na ni dama dem ca Abdullah ibnu Ziyad, fekk ñu teg ci kanamam bopp Xuseyn, daal ni waaye waat naa ci Yàlla ni diir bu gàtt laa am dem ca Muxtaar ibnu Abi Ubayd, ma fekk bopp ibnu Ziyad mu nekk ci kanamam, ñu tegal ko. Daal ni wallaahi diir bu gàtt laa am ñëw ci Musab, fekk ci kanamam bopp Muxtaar, waaye diir bu gàtt it laa am ñëw ci Abdul Malik ibnu Marwan, fekk bopp Musab moom yi ñu tegal ko ko ci kanam. Kon loolu yi ay xew-xew la yoo xam ni mooy li xewoon ca gannaaw bu ñu reyee Xuseynu ca Karbala. Mel ni kon xissa bi dinañ ci jàngate ay mbir yoo xam ni lu mat a bàyyi xel la. La ca jëkk mooy ñu gëmee ci dogalub suñ borom. Yàlla bu dogalee mbir dara du ko dëpp.
HDP et religion.
Xel mu rafet du ko dëpp, xam-xam bu bari du ko dëpp, cofeelu doomu aadama du ko dëpp, mbañalu doomu aadama yi du dëpp dogalub suñu borom. Ndax Xuseyn bi mu laata jóg, ay boroomi xam-xam ak boroomi xalaat ñëpp joxe nañ seeni xam-xam, ñu joxe seeni xalaat, kenn ku ne di ko laabiire ci ñàkk gën dem Iraq, waaye loolu lépp dëppul Xuseyn. Wax nañu ni bi mu demee ba làng ak Harr ibn Yazid, am na ñeent ñu ko fa fekk. Ba ñu waxee moom dañ ko ni yow de ñeent mbooloo mi nga àndal, bu ñu leen doon nattale ñii nga tollool muy ñii Harr àndal képp lañ leen di nattaleel, ñoom ngeen di nawloonteel, te Koofa ma nga fees dell ak i fas ak i armo, te ñun ñëpp ñu jëm si ci yow. Ñooñu ne ko ñu ngi lay ñaan ci Yàlla nga bañ a avancé benn sebre di jëm Koofa. Waaye Xuseynu ni leen jazakumullahu xayran, yal na leen Yàlla fay aw yiw. Waaye loolu taxul nag loolu dëpp ko. Xissa bi danañ ci jànge am solo gu diisoo am solo ci mbir mu mbooloo bokk. Diisoo ci mbir mu mbooloo bokk, Yàlla daf ko digle ci Alquran, digal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi gën a mat am xel ci nit ñi, ni ko wa shaawirhum fil amri. Naka noonu suñu borom melal jullit yi ci ni wa amruhum shura baynahum, seen mbir diisoo lay doon ci seen diggante, seen biir. Tax saxaaba yi daan ci dox. Waaye li ñuy xamal am solo gu diisoo am solo mooy bi Muawiya radiyallahu anhu ñëwee dogu woon ci fal Yasid doomam, te sukkandiku ci yenn ci xalaat rek, diisoo ba yaatuwul lool, andi na ab ŋaayoo ak coow lu bari ci biir jullit yi. Danañ jànge ci xisa bi it ne gannaaw buñ xamee ni xëccoo bi mi ngi doxoon ci diggante mbokk yoo xam ni mbokk bokk nañu ci wàllu deret, bokk it jenn diine, te it mbokk Deret gi terewut xëccoo bi, mbokkuk diine gi terewu ko. Ana luñ ciy jànge? Danañ ci jànge ni nit ku ne gannaaw bu ko dereti boppam gënalee deret ju ne, mbokki boppam gënal ko mbokk yépp it, biir mbokk goog yi maama moo ko gënal maami keneen, bàyyi moo ko gënal bàyyu keneen, bopp moo ko gënal jeneen jëmm. Bu dee ci wàllu diine it danañ ci déggee ni ndeke nit ku ne diine ja mu tànn moo ko gënal diine yépp, waaye bu demee ba bokk ak nit diine it nag, gis-gis ba mu am ca diine ja gis-gisam moo ko gënal gis-gisu keneen. Kon wuuteeg gis-gis yooyu ak wuuteeg yëg-yëg yooyu feeñ na ci biir xisa bi, ngir ñoo bokk deret ji, bokk diine ji, ba noppi juye yooyu di am ba lii am am. Danañ ci jàng it bon gu ger bon. Danañ ci xame it ni nit ñi ñu ëpp ci nit ñi ndekete alal lañu gën a sàmm ci seen waleer, ndax lu ñu mën a jàpp boo leen neexalee alal ñu bàyyi lañu jàppoon.
HDP Religion.
Feeñ na ci xisab Xuseyn, ndax bi mu dajee ak Farasdaq, bi mu ko laajee fa nga bàyyi ko lu fa xew, dane ko xoli nit ña yow lañu àndal, waaye nag seeni jaasi day Banu Umayya lañu àndal. Moo am ñeneen ñum dajal bi mu dajee ak Harb ibn Yazid, ñeent ñoo xam ni dañoo jóge koo fa. Xuseynu laaj leen mbirum nit ñi ci seen gannaaw, kenn ci ñoom ni ko kilifa yépp de ñoom dañoo takkatoo contre la, ngir dañ leen a ger. Ger moo nangu cofeel gi ñu amoon ci yow jox ko ñee. Ni ko nit ñi ci des nag ñëpp seeni xol moom yow la àndal, waaye seeni jaasi day Banu Umayya la àndal. Foofu dañ fi gisee li tax suñu borom araamal ger, def ko mu bokk ci bàkkaar yu mag yi. Kon yàlla na ci ab jullit mu xam bon gi nga xamante ne ger bon na ko ci ak li muy yàq ci ab société. Ger dafay dëpp ab xol mu jóge ci ak cofeel jëm ci ak noonu, wala bu jëmul ci ak noonu it dana ko soppi ba yóbbu nit ki ci mu jëflante yow jëflante ku la noonu, te fekk ne dañu ko neexal rek. Loolu feeñ na lool ci wax jooju waa ji wax ni ko seeni xol day yow la àndal, waaye nag seeni jaasi Banu Umayya la àndal, ngir dañ leen a ger ba nangu seeni cofeel. Waaye nit kiñ soxla mooy nit koo xam ni xupp du ko dëpp, xëpp it du ko dëpp. Nit kooku mooy dëgg dëgg nit. Waaye feeñ na ci it jikkoy Xuseynu ak dëggoom, dëggug Xuseynu. Ndax Muawiya bi mu demee ba bëgg a fal doomam Yazid ngir mu wuutu ko, Xuseynu dafa déclaré ni d'accorduma. Te loolu mooy jikko jiñ soxla ci ab jullit dëgg, te mooy lépp lu d'accord nga ne d'accordu, waaye moo gën feeñal dara ci kaw ba noppi nëbbu dara ci biir. Loolu jikkoy naafeq la. Nit ku ak nitee mat sëkk, waxuma sax ab jullit bu ak njullite mat, waaye nit ku ak nitee mat sëkk rek du ne waaw te fekk déet la ëmb ci biir xolam. Nit ku ak nitee mat sëkk, waxuma la nit ku am diine, du ne waaw te fekk déet nekk ci moom. Naka noonu bañu gi Ibnu Umar bañ ak Abdurahman ibnu Abi Bakar, bañ giñ bañ neexal bi. Abdurahman bañ ko joxee neexal bi dafa gàntal. Ibnu Umar biñ ko joxee 100 000 daf koo jël.
Waaye biñ proposé ni dañ fi bëgg a teg Muawiya, dañ fi bëgg a teg Yasid, dafa gàntal. Kon loolu war nañ koo jànge ci ñoom, muy boo nee waaw na waaw ju doon waaw, waaye bu dul waaw it taxawal rek ni déedéet. Diine jamono bu ne nga ni déet, te déet ji dëgg, déet ji di dëgg ci yow moo ko gënal nga ni waaw te waaw gi du dëgg ci yow. Danañ ci jàng it ni juuyoog gis-gis yi mbir la mu sunu borom def ci àdduna, wuute ay gisin ak wuute ay déggiin mbir la moo xam ne sunu borom moo ko def ci biir, moo ko def ci nit ñi. Wuute ay déggiin mbokku diine du ko tere, mbokku deretit mënu koo tere am. Wuute ay déggin mbokku diine mënu koo tere am, mbokku deretit mënu koo tere am. Danañ ci gise it ni xëccoo yi am, yi amoon jamono boobee ci xew-xew ci jamono yooyee ba fii nu toll mooy liy dox ci àdduna bi te du fi jóge ba mukk. Ndax bépp organisation bu am rek dana jub ci ñenn ñi, waaye nag du jub ci ña ca des. Bépp état bu taxawit dana am ñu mu baax ci ñoom, waaye dadul baax ca ña ca des. Loolu yi mooy li suñu borom dogal ci kaw suuf, te loolu feeñ na lool ci xissa bi ba indi yëkkati ay ngànnaay, ba indi xeex yu toll noonu yi, ba indi rey kilifa gu toll noonu. Te loolu ñu ngi koy dund ba ci suñ jamono bi léegi bii. Bu dee noonu fii ci suñ réew mi dañoo habitué wu jël ay jaasi, waaye nag lu dul jële jaasi rek mi ngi dox ci diggante yi, ndax xeexu média bi ñee ña ngay jëw seen mbokki jullit, ñee ña ngay tafsiq seen mbokki jullit, wax ne ay kàccoor lañ, ñee àgg nañ sax ci di xool seen mbokki jullit jàpp ni ñii duñ ay jullit. Xëccoo bu ne am na fi, xeetu ger gu ne am na fi, xeetu bañante wu ne am na fi, xeetu doxin wu ne am na fi, waaye nag dañoo baaxoowul yëkkati ay jaasi. Waaye nanu xam ni diine dafa ñëw ngir jikko yooyu yi doomu aadama baaxoo na jikkoo mu di ko faj, mu ñëw di ko faj. Ndax sunu boroom dafa bëgg jullit bi jàppe seytaane ab noon, mbañeelam gépp ak xeexam bépp mu jëme ko ci xeex seytaane ak bañ seytaane ak noonu seytaane. Moom la ñu digal: inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwa. Menum seytaane képp lanu sunu boroom wax ni seenum noonu la, na ngeen ko jàppe ab noon. Waaye lum nu wax ci sunu diggante ak sunuy mbokk, mbokki jullit yi: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit yépp ay mbokk lañ. Lanu ci sunu borom digal mooy defare diggante mbokk bi. Lan lanu wax ci ki nga xam ni bokkuñu diine, kooku benn mu bàyyi nu ñu am jàmm ak sun diine, bu boobaa nan ko bàyyi mu am jàmm moom itam. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijuukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin. Sunu borom dafa wax ni ñi nga xam ni terewuñ leen seen diine, xeexuñu yéen ci seen diine, aar yàqaluñ leen ci seen diine dara, buñ leen bàyyee ngeen liibar, na ngeen leen bàyyi ñoom itam ñu liibar te ngeen dox ak ñoom ci jàmm. Loolu Yàlla terewu leen ko. Waaye nag saa bu nit jógee nar a dox si diggante ak sa diine it nag, lam na ca digal mooy bul ca bañ dara. Kon loolu ay tomb la yoo xam ni Bëggoon nañu ko jàngat ci xissab Sayyiduna Xuseyn, ndax nit ñi xam ne aw ay buñ ko taalee fa ñuy jàpp ni fa la yem du fa yem. Ndax bi ñu waxee ba rey satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés boobu yi ak reyin woow yi, doonte seenu nguur lañ bëggoon mu jàll it, nguur gi jàllut. Biñ defee jëf jooju ci Madina, doonte bëggoon seenu nguur jàll moo tax, taxut mu jàll. Bañ jëfee jëf ji ca Màkka, bëggoon nguur ga jàll, taxut mu jàll. Kon li am solo mooy jéem a tegu ci ligne bi nga xamante ne moom la suñu borom bëgg. Buñ ca tegoo moo garanti sunu sécurité. Yal na nu Yàlla defal ak dégg, yal na nu Yàlla defal ak jariñu, yal na nu sunu borom defal tawfiq, yal na nu sunu borom defaral sunu réew, defaral nu xol yi, yal na sunu borom sotti ndox mu sedd ci ay yii di tàkk, yal na Yàlla téye loxol ñii taal ay ay, yal na Yàlla jàppale ñi bëgg jàmm, di wax tey wax jàmm, tey def jàmm, tey xëcc jàmm ci àdduna bi. Yal na leen sunu borom jàppale, yal na sunu borom taxawal diineem, yal na sunu borom jàppale mbooleem jullit yi ak fu ñu mën a nekk, te mbooleem xiiroo yi ak ŋaayoo yi ak bañante yi ak xeexoo yi nekk ci suñu biir ba tax mënuñoo dox mètre, ba tax sunuy noon jamono bu ne ñuy am ci ñun aw yoon, yooyu yal na ko Yàlla faxas ba mu set. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee.